Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey jii di alxames, ñoo ngi fii ci Colobane, kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gën jox Serigne Cheikh Ndigal Fall mu di ko yeesal, di la 4 mars tombeek alxames ci 2021. Gis ngeen nag liggéey bi, ko gëj ci kër gi xam nga ne liggéey bi moo ngi dox. Kër gaa ngi noonu, Serigne Cheikh Ndigal Fall di jàmbaar, xanaa ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool si ànd ko wér, barkeb Serigne Cheikh Fall Baye góor waajuram wa. Liggéey bi macha Allah, kër gi taaru na, képp ku fi géej bu fi ñëwee dina xam ne kër gi defaru na. Gis ngeen ko noonu, liggéey baa ngi noonu ci kaw gi, plafond ak peinture bi, mbokk taalibe yi ñoo ngi ci di ko yeesal bu baax a baax. Gis ngeen noonu ñoo ngi ci kaw kaw gi tamit noonu la muritee. Wax dëgg Yàlla, liggéey Baye Fall moom ku nekk xam ne ne liggéey bu jaar yoon lay doon, ndax Serigne Cheikh Ndigal Fall liggéey rek la gëm. Waaw, gis ngeen ko noonu, ñooy noonu dugg ci néeg yi ak salle de bain yi. Gis ngeen peinture bi, porte yaa ngi noonu. Gis ngeen noonu ñoo ngi dugg, mbokk taalibe yaa ngi noonu. Gis ngeen salle yi, macha Allah, ni mu mel. Kër gi ku fi gëjoon boo fi ñëwaat di nga xam ne kër gi soppeeku na. Lépp lu fi aajo wa defar, sëñ bi defar na ko nu mu ci ayib. Gis ngeen noonu karo yi, macha Allah, ni mu taw feexee, macha Allah. Ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall daal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Loolu peinture baa ngi noonu, macha Allah, kër gi lépp taw feexe na daal. Ñoo ngi koy ñaanal sëriñ bi mu dale fi yàgg lool, barkeb Serigne Cheikh Fall Baye góor. Waaw, ba tey ñoo ngi ànd ak Nihma Ndigal TV, seen bi nga xamante ni lépp lu liggéeyab Serigne Cheikh Fall borom ndigal rek da cee fas yéene ànd ak yéen. Lépp lu liggéeyab Serigne Dame Fall Nihma Ndigal da cee fas yéene ànd ak yéen. Gis ngeen ko noonu, kër gaa ngi noonu, macha Allah, saal yaa ngi noonu, peinture bi mboktaar bi ñoo ngi ci. Gis ngeen ko noonu ni mu mel, taw feexe, macha Allah. Ñuy ñaan Serigne Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, yéen ngi ànd ak seen Nihma Ndigal TV. Gis ngeen mbokk taal bi yaay noonu di décorer yu mucc ayib. Gis ngeen salle yi ni nga ko karo yoo xamante ni macha Allah yu seer la te rafet lool. Gis ngeen mbokk taal bi ñu ngi ci décoration yi. Kër gi daal maanaam fi ñu toll ne liggéey bi càtt na. Waaw, gis ngeen liggéey bay noonu. Yéen a ngi ànd ak seen Nihma Ndigal TV fii ci Colobane, kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gi Serigne Cheikh Fall Ndigal di taxaw. Ñoo yee ci kaw, gis ngeen kaw gi moom it sëriñ bi daal moom daal jàmbaar la. Ñoo ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Fall yaram. Gis ngeen kaw gi, mbokki taalibe yi ñoo ngi ci liggéey bi di yeesalaat lépp lu war a yeesal rek ñu ngi koy yeesal. Waaw, di ñaanal képp ko xamante ne si ànd vidéo bi daal nga ñaanal Serigne Dame Fall Nihma Ndigal mu yàgg fi ak Serigne Cheikh Fall borom ndigal, barke borom Touba.